Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala wa ta'azi ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa muhibbi inna xatmal anbiyaa faaxa anbiyaa sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass alxaadimul umma, di nuyu di gërëm imaamul akbar di Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu lisaanu xadara di Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, di nuyu représentant xalifa bi si Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Tey tamit ñu ngi si sunu émission bi nga xamante ni ñu ngi feete Katmiya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, du maqaama bu kawe, du maqaama bu mag. Tey nag ñu dalal si ki nga xamante ni mooy Baye Demba Sy. Ku ko xam tamit xam ko ci bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ku ko xam bëgg ko ci xam ko ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waaye buy waxtaan tamit ci Cheikh Ahmed Tidiane duñ ci doyal, tellement ni muy génnewee xam-xam bi ci dal gi ak ci mëdët yi nga xamante ni mooy bàbbeeku di ñëw. Mu dalal ko nag ci Katmiya, fas yéene cee waxtaan ak moom. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di dugg ci Katmiya bi nag, mu def ci waxtaan bu am solo, mbokk yi daal di déglu. Bismillah, Baye Demba Sy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Radiyallahu taala an ashabi rasulillah wa la hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wa ta'tu fi nazratin ta'ti lana bi zafar. Mu ngi sant Yàlla, mu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi nuyu suñu xalifa Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass ak Imaamul Akbar Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Alioune Cissé. Maa ngi nuyu di ziyaara itam njabootu Mawlaaya Cheikh Alassane Dème ci xalifa bi njiitam Seydi Mouhamadul Kabir, Seydi Mouhamad Habib, Mawlaaya Cheikh Abdoul Baqi ak mboolem njabootu Cheikh Alassane Dème. Di nuyu sama sëriñ Mawlaaya Cheikh Mouhamad Dramé, Ba Ousmane Dieng, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ndax ñun luñ mën a am ci rawatina Layla Katmiya wala dara ci Cheikh Tidiane, Mawlaaya Cheikh Alassane Dème moo ñu ko may, te ñooñu ñooy suñu buntu ci Thierno Alassane Dème. Kon dañuy def istimdaad rek ci seeni waaridaat wala seeni madat, seen madat, dégg nga, ngir ñu waxtaanee Layla Katmiya boobu noonu.
Waaw. Alhamdulilah, sëriñ bi, ñu gis ne Laylatul Katmiya ñu bëri ñu koy taxawal di ko màggal ak xatmiya, ñaar yooyu tamit bëgg nañoo xam lan mooy seen différence, xatmiya ak katmiya. Waaye dañuy gis ne katmiya bu ñëwee rek tudd nga borom xam-xam, tudd nga ku màgg Thierno Alassane Dème. Ñu gis ne ñoom dañ koy taxawal di ko màggal. Ay boromi xam-xam bu ñuy taxawee di màggal benn mbir rek, mbir moom am na lu ci nekk. Ñu bëgg xam tamit lan mooy xatmiya ak katmiya ba pare, dooga ñëw ci màggal bi ñu koy màggal moom katmiya.
Waaw, xatmiya ak katmiya ñaari maqaama la yoo xam ne Yàlla daf ko joxoon suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bam ko ko jox itam, Cheikh Tidiane moom xamul woon sax ne dina àgg ci yooyu maqaama. Waaw, xamul woon dina àgg ci yooyu maqaama. Moom li nekkoon jubluwaayam ak bëgg-bëggam mooy yéeg ci qurbaanitul uzma radiyallahu anhu. Yàlla def mu nekk ndaw, Li may faral di wax mbokk taalibe yi, Cheikh Tidiane référence la ci jeunesse bi. Lu tax référence la ci jeunesse bi? Parce que à l'âge de 15 ans lañ ko takkal soxna. Xam nga ku ñu wax ne à l'âge de 15 ans na nga takki soxna, te tey day gis ne jamono dafa jafe-jafe pour nga wax jeune mu dem takki soxna à l'âge de 15 ans. Te pourtant jamono jooju moo gënoon a jafe. Jamono tey la gën a yomb muy jamono jooju. Waaye dangay gis ne ànd ak loolu yëpp, takkal nañ ko soxna à l'âge de 15 ans. Nekk ci loolu ba à l'âge de 20 ans, 21 ans, ci la ko ay waajuram tàggu, dellu alamul xaybi. Li leen reyoon mooy feebaru peste ci jamono jooju, radiyallahu anhuma. Mooy Seydi Mouhamad bun Muxtaar ak Seyda Aïchatu bint Muhammad Sanusi. Ñi ñooy waajuru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu nag Cheikh Tidiane yi li sufiyanke yi di tuddee nuuru jazbu rabbaani dugg ci dënnam bi, am leer boo xam ne xëcc na ko, waaye mu ngi ko jëme ci Yàlla. Loolu taxoon foo gis rek muy jooy. Ñenn ñi yaakaar ne li ay waajuram génn àddina moo tax muy jooy yu demee noonu. Fekk déedéet, du loolu. Moom pays bi, pays Yàlla bi moom mooy li koy xëcc, radiyallahu anhu. Waaw, à l'âge de 21 ans jëm 22 ans, ci la soxnaam bi nga xamante ne joxoon nañ ko ko, ci la ko yeewi, ne ko na dellu seen kër, parce que moom daal fas yéene na tukki, tukki boo xam ne tukki bu tumurànke la, te xamul kañ lay ñëw, radiyallahu anhu. Waaw, léegi noonu la kiyee soxnaam boobu, bàyyi soxnaam si, soxnaam si dellu seen kër. Booba bokk na ci hadafam, maanaam jubluwaayam, dégg na moom sëtu yonent bi la. Mu ne moom bëgg na xam ndax loolu dëgg la wala du dëgg, te bëgg na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahratan ci lu dul nelaw. Yonent bi dëggalal ko ndax yow sama doom nga wala doo sama doom. Xam nga loolu itam défi bu rëy la. Lu tax jeune bu toll ci 21 ans, 22 ans, mu ne damaa bëgg gis yonent bi face à face ci lu dul nelaw? Ak kan moo ko waxoon jamono jooju yonent bi mën nañ ko gis ci lu dul nelaw? Dégg nga, ci défi boobu itam dem na ba relevé na ko, radiyallahu anhu. Moo taxoon muy wër sëriñ si, di wër, di wër, di wër, di wër. Dégg nga, jàpp ci tariqa yu bëri: tariqa xalwutiya, tariqa nasiriya, tariqa bikriya, tariqa naqshbandi, dégg nga, tariqa qadiriya, yëpp jaar na ci. Tariqa qadiriya yooyu moom moo ko jàppee Faas, parce que bi mu jógee ko Aynuma bi, après dafa dem Jabalu Zeytun, foofu la jàngee tajwidul Quran. Ba mu fa jógee ko nag, ci la ñëw Faas. Après foofu la doon jàngee xam-xamu hadis ci Jaamiu Qarawiyyin, mooy université boobu nekk foofu. Bokk na ci université yi gën nekk cosaan foofu ci Maroc. Ku dem Faas dañ ko foofu noonu, radiyallahu anhu. Mu nekk foofu noonu, foofu la daje ak benn muqaddam ci tariqa qadiriya, mu jël ci tariqa qadiriya, mu zikkar ko ab diir, pour mu bàyyi tariqa qadiriya. Ci ginnaaw bi nag ci la delluwaat, waaye ba mu delluwaatee mu ngi basé Tilmisaan. Foofu nag la nekk di wër wëli Yàlla yi. Waaw, daje naa ak wëli Yàlla yu bari, Seydi Ahmad Tawash, daje naa ak Seydi Saqli, dégg nga, ak ñeneen ñu mel noonu, ñenn ñi jàppatuma seen tur, waaye daje naa ak ñu bëri ci ñoom, dégg nga, te ñoom ñëpp bi mu dajee ak ñoom, am na ci koo xam ne bi mu ko séenee, daf ne ko: yow sa maqaama moo sut bu Chadili. Sa maqaama moo sut bu Chadili. Chadili mooy kan? Mooy Abu Hasan Chadili, nga xam ne kooku itam ponkal la woon ci yoonu sufiyanke, parce que Abu Hasan Chadili moom mooy sëriñu Abil Abbas al Mursi. Mursi moo doon wax ne su ma toogee benn génne ko gisuma yonent bi rek, dinaa génne sama bopp jullit ñi. Waaw, xutbu lañu woon ci seen jamono. Mursi mooy sëriñu Ibnu Ata al Iskandari ak Seydi Mouhamad Buseyri. Xam nga ñooñu ci tariqa Chadiliya ci lañ nekkoon. Léegi seen njiit mooy Abu Hasan Chadili. Kooku nag Cheikh Tidiane jóg di wër ay sëriñ pour jël xutbaaniyatul uzma, ñu ne ko yow sa maqaama dina sut sax bu Chadili. Loolu itam mbir la. Dégg na ko, waaye dëggal na ko itam ci boppam, radiyallahu anhu. Après ci la nekk, dégg nga, di wër ba ni mu ñëwee ci Seydi Abdourahman Al Azhari, moo ko joxoon tariqa xalwatiya, boobu mu ngi ci yoonu aji Makkaam.
Après ba mu fa jógee ko, mu jaar fële Égypte, Qahira, mu fekk fa beneen wali Yàlla, sëriñam boo xam ne ko moo ko mujj jox tariqa xalutiya, mooy sëriñam tariqa xalutiya, moo ko ci joxoon ndigal ne ko dee koy joxe itam. Nga xam ne Cheikh Tidiane may na wërdu tariqa xalutiya, te booba ñi ci njëkk a may mooy taalibeem boobu Seydi Ali Harazim Barrada ak Seydi Mouhamad bu Mishri. Ñu njëkk a may ci tariqa xalutiya, te booba moom amagul tariqa sax Tidiane yi.
Kon ñooñu ñu ngi doon ànd ak moom.
Mu ngi ànd ak moom, ñooñu ànd nañ ak moom.
Tarixa Tijaan bi.
Booba tariqa Tidiane bi ñëwagul, waaw. Te li ko boole woon ak Seydi Ali Harazim mooy boobu mu ngi jëm Faas, waaye mu daje ak moom ci benn dëkk, yaakaar naa Oujda la, Oujda lañ daje. Après ñu waxtaan, ci biir waxtaan bi mu ne ko: ndax yow mosoo gént ne sa sëriñ Ahmad la lay tudd? Seydi Ali Harazim gént gi yàgg na ci moom, mu koy muy fàttali di fàttali, mu ko fàttali ko, mu ne ko: wallaa, wax nga dëgg, loolu yàgg na lool. Mu ne ko: man mii maa si sëriñ, man maay Ahmad Tidiane. Te loolu Cheikh Tidiane daaw ko nangu. Moom daaw nangu sëriñ la. Même bi ñu ko joxee tariqa Tidiane ci astafurlah, salaatu ala nabi, daaw nangu ne moom sax sëriñ la. Nit ñi bu ko daan jox la ko pour fóon ndox bi day bañ. Radiyallahu anhu. Ah, foofu la dajeeg Seydi Ali Harazim. Dégg nga, Seydi Ali Harazim mu nekkoon njaatigéem foofu ca Faas. Waaw, léegi nag ginnaaw loolu xamante na ak ñoom daal ci gàttal, mu jox leen tariqa xalutiya, te booba sëriñam ci tariqa xalutiya mooy Seydi Mahmoud Kurdi. Mais bi mu ñëwee ci Seydi Mahmoud Kurdi, Seydi Mahmoud Kurdi daf na ko: yow kuñ sopp nga ci Yàlla, Yàlla daf laa bëgg àddina ak àllaaxira. Mu ne ko: lu tax nga wax loolu? Foofu damay wax itam mbokk taal bi war nañ jàngatee jikko Cheikh Tidiane bi foofu, parce que tey am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu leen taggee, surtout wala Yàlla tagg la nan la yaay diw, yaay nangam ak nangam, la plupart da ngay yëg maanaam sa nekk gi. Te pourtant Cheikh Tidiane loolu daaw ko nangu. Moom boo ko taggee danaa lu tax nga wax loolu, est-ce que yow li may waxal loolu nekk la? Waaw. Mu ne ko: yow Seydi Mahmoud Kurdi, lii may wax nii foo ko jëlee? Mu ne ko: maa ngi ko jëlee ci Yàlla. Mu ne ko: man nag géntoon naa ma nekk përëm, waaye ma ñëw ci yow nga cuub ma ba ma nekk or. Seydi ma si Cheikh Tidiane wax loolu Seydi Mahmoud Kurdi. Seydi Mahmoud Kurdi nangul ko loolu, ne ko: waaw, léegi dama la bëgg a tëjuloo fii, tëjuloo xalwa pour mu cuub la. Mais mu bañ. Cheikh Tidiane mu musta nangu ñu koy tëjuloo xalwa, déedéet. Tariqa yu jaar yëpp bu ci ñëwee du nangu ñu jox, maanaam ñu tëjuloo ko ay xalwa ngir la, déedéet. Moom dafa bëgg gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam face à face ci lu dul nelaw, radiyallahu anhu. Après nag ci la jógee foofu, mu continuer tukkeem, ci la dem ba Makka, ba daje fa ak beneen wali Yàlla boo xamante ne moom itam marqué na ci dundam, xutbu la woon ci jamono moom itam, dégg nga, muy Seydi Ahmad bin Abdullah al Hindi. Kooku waa Inde la woon, dafa bokkoon ci tariqa Naqshbandiya. Mu dajeeg Cheikh Tidiane foofu, mu ne waroon na génn àddina 4 at a ngi nii, mu ngi toog di ñaan Yàlla pour Yàlla wane la ko ak ki doon mbóotam. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Lu tax mu jar a bàyyi xel? Parce que mu ngi nekk ak doomam, te yonentu jàngaloon nañu ne al waladu sirru abihi, doom mooy mbóotu baayam. Waaye moom maqaamam bi dafa wax ne ki ko war a doon ñëwagul, yow Yàlla nag ma téye ba kooku ñëw ma jox ko mbóot mi. Te pourtant doomam ma nga fa, pourtant bëkk néegam ma nga fa. Loolu itam lu jar a bàyyi xel, ñu xam ne wilaaya mbóot la mu Yàlla mbóotal def ko ci jaamam. Fu ku soob Yàlla la ko Yàlla di jëlee def ko ci ku ko soob. Mbóotam Yàlla du problème mu doonante, déedéet. Konoon nga fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam désigné benn doomam ne yaa moom mooy doon. Waaye wax nañ ne junj na xilaafa bi, waaye waxut ne xilaafa gi Ababakarin la, waaye daf koo junj rek. Ginnaaw ba mu demee bay waaj a génn àdduna, dafa wax ne tëj leen buntu jàkk ji yépp, ngeen bàyyi buntu bi génne kër Ababakarin, parce que mooy sama àndandoo, mooy koo xam ne ku ma joxoon léppam la. Bi ma ñàkkee moo ma jox alalam, bi ma wéetee moo ma wéetee. Moo tax aaya boobu bokk na ci li Seydina Omar waxee ne nañ fal Seydina Ababakarin, mooy bi waxee ne saani isnayni iz humaa fil ghaari iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaaha ma'anaa. Aaya boobu ci kan la wàcc? Ñu ne Ababakarin. Mu ne kon nañ jaayante ak moom, ci ànd ak yonentu ba Alquran seede ko, nañ jaayante ak moom. Entre parenthèse la woon. Léegi nga gis ne Seydi Ahmad bun Abdullah Hindi gis Cheikh Tidiane ci yoonu kashfu, Ne Cheikh Tidiane dugg si na Màkka parce que dafa ñëwoon aj si, mu ne kii mooy doon sama mbóot, mu nga ca Kaaba ga. Mu bind benn notice, mu jox ko bëkk néeg bi, ne ko yóbbul. Bëkk néeg bi xol bi fiir, mu ne sëriñ bi durant li ma nekk ak yow yëpp maa ngi lay liggéeyal, ma yaakaar ne man maay doon sa mbóot, waaye koo xam ne mosoo ko gis sax nga ne moom mooy doon sa mbóot, loolu nu mën a nekkee? Mu ne ko ta'addab yaa ghulaam, amal yar yow xale bi, mbir mii du sama mbir, mbiru Yàlla la. Fekkoon ne sama mbir la, sama doom laa koy jox. Lu jar a bàyyi xel. Ah, ginnaaw loolu Cheikh Tidiane ñëw, booba am na lu mu ko bàttali, mooy secret bu mag. Mu ne ko secret bii dama bëgg nga tëju xalwa 7 fan laa la may nga am fatu la ko. Cheikh Tidiane ne déedéet, moom du tëju xalwa. Waaw, jot na secret bi waaye nangu tëju xalwa. Mu ne ko kon maa ngi lay bàttali ak beneen wali Yàlla bu nekk Madinatu Munawwara. Gis nga ki yar naan lay Yàlla nar a dimbalee, waxtu nekk dañ lay joxoñ. Cheikh Tidiane yi boo xoolee dundam bi yëpp dañ koy joxoñ, moo xam ci gént, moo xam ci gis naa benn waaye sax bu koy jéem a dingat naan koo xam ne dundam bi yëpp maanaam daf koy gént, maanaam ko kiyam yëpp tarixaam bi ci gént la ko teg. Kooku dafa xaw ma lu mu kii daal lu ñu ko mën a wax, waaye dafa réer parce que xataa nubbootu ci gént la commencé. Nubuwa, nubbootu amul yonentam Yàlla bu Yàlla mosu yónnee lu dul ne ci gént la commencé. Xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna masjidal haram insha Allah ni loolu gént la woon. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Tidiane loolu yëpp Yàlla daf ko doon joxoñ yoonam. Wali Yàlla bi Ahmad bin Abdillah Hindi ne ko dinaa génn àddina bisu 20 fan ci weeru aj bi, nga bokk ci mooy taxaw. Effectivement noonu la demee, ci 20eelu fanu ci weeru aj ci la génn àddina. Cheikh Tidiane bokk na ñu ko taxaw bañ denc ko. Ginnaaw bañ ko bàttalee ak doomam, mu jëflante jëflante yu rafet, mu jógee Makka dem Madinatu Munawwara ziyaara maamam. Après ci la doon wër nag Seydi Abdou Karim Samman, mu wër ko, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba ni mu ko gisee. Benn Seydi Ahmad bun Abdullah Hindi xutbu la woon. Waxoon na ne mbootam itam Cheikh Tidiane moo koy doon, te Cheikh Tidiane doon na mbootam. Kon Cheikh Tidiane nekk na xutbu foofu. Ci ngay jàngee ne xutbu yi dañoo bëri. Xutbu du benn façon, ay xutbu xutbu la, ay xutbu yu bëri la. Parce que Ahmad bun Abdullah Hindi xutbu la woon, te waxoon na Cheikh Tidiane mooy doon na mbootam, te Cheikh Tidiane doon na mbootam. Kon Cheikh Tidiane yéeg na ci maqaama xutbaaniya. Ban xutbaaniya? Mu jóge foofu dem ci Samaan. Samaan itam xutbu la. Samaan itam ne ko dama la bëgg a tëjuloo fii xalwa, ma cuub la ba boo génnee nga nekkaat keneen, gis sa maam. Mu ne ko déedéet, moom xalwa bi daal la doon bañ, bëggul ko tëjuloo xalwa radiyallahu anhu. Après ci la jëlee ci Seydi Abdou Karim Samaan yu bëri, maanaam ay asraar yu bëri ci tariqa bi, secret yu bëri ci tariqa bi, ay musabbahatul ashra, ay yu demee noonu yëpp ci tariqa bi, mu ngi ko jëlee Seydi Abdou Karim Samaan. Kooku mu ngi nekkoon ci tariqa xalutiya. Cheikh Tidiane nag ay maamam wax nañ ne ci tariqa xalutiya lañ nekkoon. Waaw, te ku doon wilaaya la nag. Cheikh Tidiane ku doon wilaaya la de, parce que ay maamam ay wali lañ woon, ay wali lañ woon. Am na benn maamam boo xam ne daanaka giiru dundam gisuñ kanam bi, kenn du gis kanam bi. Mooy ñeenteelu maamam bi sanc Aynu Maadi. Waaw, ñoom dëkk du woon waa Aynu Maadi, déedéet, moom origine am dëgg Maroc la maamam jóge ko dem Algérie sanc Aynu Maadi. Dégg nga, loolu xam naa mooy sabab Cheikh Tidiane ñëwaat Maroc rek. Waaw, parce que foofu mooy pays d'origine am. Waaw, maamam boobu wax nañ ne kenn daawul gis kanam bi, parce que ku gis kanamam bi rek benn génne ko soo ko tàqale ko ak moom da ngay dee. Moo tax dafa amoon néeg spécial boo xam ne foofu la doon tëju, mu dooro muuree ko. Suy génn dafay muur kanam bi, suy dem ci jàkkaam bi dafay muur kanam bi, bu ñibbisi itam dafay muur kanam bi, bu julli itam mu muur, bu sëlmalee mu muur kanam bi, du nangu kenn gis ko. Seydi Mamadou bu Misri laaj na Cheikh Tidiane ndax sa maam bi moom kenn la woon ci Mafaatihul Kunuuz yi, gis nga ñoom itam ay xutbu lañ, wala aarifu billaahi la woon rek, wala Cheikh Tidiane ne ko de kenn la woon daal ci aarifu na billaahi nga xam ne borom cër yu kawe lañ ci Yàlla. Waaw, Kon ku Yàlla mayoon la itam. Naka noonu waajuram bu góor itam noonu la meloon. Waaw, waajuram bu góor Yàlla daf ko mayoon, mu nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag, borom wilaaya, koo xam ne jinne dañ doon dugg sax ci biir néegam, mu leen di dàq naan: "Génn leen, génn leen, bu leen dox sama diggante Yàlla, génn leen, génn leen." Noonu la papa Cheikh Tidiane meloon. Kon nga xam ne kooku dafa am lu mu fekk. Waaw, radiyallahu anhu. Maa ngi nekkoon ci bi mu ñëwee ci Seydi Abdou Karim Samaan ci ajam bi, bi mu nuyuwantee Samaan, après Seydi Abdou Karim Samaan jox ko li mu ko jox. Foofu la jógee ko mu delluwaat Égypte. Delloo Égypte, mu fekk fa sëriñam bi Seydi Mahmoud Kurdi. Après mu waxtaan ak moom, Seydi Mahmoud Kurdi jox ko ndigal ci tarixa tijaaniya, ci tarixa xalutiya, booba tijaaniya amagul. Mu delluwaat ca basam Tilmisaan ba mu nekkoon. Foofu nag la waaj pour dem Abi Samghun, tëju ci xalwaam boobu mu tëju woon moom itam pour Yàlla may ko fatul akbar. 13 ans, 13 at. Cheikh la nekk foofu ci Abi Samghun 13 at. Dégg nga, ci benn néeg boo xam ne néeg bu ndaw mu tëju fa. Moo doon wax ne yéem na ma ku wax ne bëgg ngaa jot cër yu kawe ci Yàlla ci sa guddi gi da nga koy nelaw. Mu ne kooku yéem na ma. Loolu taalib yépp war nañ ci bàyyi xel. Taalib boo xam ne yow sa guddi gi yëpp da nga koy nelaw te ne nga bëgg ngaa jot cër yu kawe ci Yàlla, loolu lu mustahil la. Cheikh Tidiane nangu ko woon. 13 ans mu jàngal la wiraasa bi mu amee ci yonantu. Yonantu 13 ans nekk na ko Makka ba ni ko Yàlla defalee fatul akbar, dégg nga, ba ni Alxuraan wàccee ci moom, ba niñ ko génnee Makka. Bi ñu ko yónnee daanaka après julli bi wàcc rek ci lañ ko génnee Makka. Loolu yëpp 13 ans la woon. 13 ans plus 40 ans yi mu amoon muy 53 ans. À l'âge de 53 ans ci lañ ko génnee Makka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te 53 mooy Ahmad. Lu jar a bàyyi xel la. 53 mooy Ahmad. Cheikh Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi génnee Makka ci at ak Ahmadu, mooy valeur numérique bi. Ahmadu 53 la. Cheikh Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 53 ans la génnee Makka. Cheikh Tidiane ci 13 ans la def Abi Samghun. Foofu nag la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi feeñu jaxaratan, mu wax ak yonent bi ne ko: "Ndax yow sa doom dëgg laa? Ndax dégg naa ñu ne sama silsila dafa dem ba dellu ci yow, ndax man ci yow laa bokk wala déet?" Yonent bi ci la ko waxee ne: "Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan." Ko yow sama doom dëgg nga, yow sama doom dëgg nga, yow sama doom dëgg nga. Wax ko ñetti yoon. Mu ne dégg na itam waa Aynumaa bi ñuy wax ne ñoom ay surafaa lañ. Mu laaj ko yonent bi ne ko: "Ndax ñoom itam ay surafaa lañ?" Mu ne yonent bi nangul koo tontu. Mu ne moom itam mu maandu ci, parce que mun na am ñoom duñ ay surafa, waaye yonent bi bu koo wax di kii, maanaam xaawi seeni sutura. Dégg nga, mu ne yonent bi nangu koo tontu, mu bàyyi ko noonu. Ci li Cheikh Tidiane jotee, dégg nga, tariqa Tidiane en 1196 hijriya, te moom mu ngi gane si àddina 1150 hijriya. Dégg nga, mu boobu moment boobu mu ngi am 46 ans.
46 ans.
46 ans, à l'âge de 46 ans lañ ko jox tariqa Tidiane, dégg nga, radiyallahu anhu. Te 46 moom mooy waliyu. 46 mooy waliyu. Cheikh Tidiane dund na 46 ans ci tariqa Tidiane. Baye dund na 46 ans ci faydu. Yonent bi dund 23 ans ci islam. Lu jar a bàyyi xel la. 23 plus 23 wala 23 multiplié par 2 jox la 46. Cheikh Tidiane def ko ci tariqa Tidiane, mu jàngal la Cheikh Tidiane boole na ñaari maqaama. Xaatimatu nubuwa mu ngi ci moom ak xaatimatu wilaayatu Muhammadiya mu ngi ci moom. Muy 46 ans, moo tax 46 mooy wali, radiyallahu anhu. Après nag bi mu yoree tariqa boobu, tariqa Tidiane, tariqa Tidiane nekk na astafurlah kese ak salaatul fatihi, laa ilaaha illallaah bokk ci, ñëwagul. Mu liggéey ko 4 ans, 4 at. Nit ñaa ngi jóge ko fu nekk di ñëw ci moom, waaye nanguwul itam ne seen sëriñ la, radiyallahu anhu. Mu joxe tariqa Tidiane, nit ñi di jóge ko fu nekk. Ñu dem ba keroog bi at mi ñu ko mottalilee laa ilaaha illallaah bi ci laazim, at moomu la Seydi Abdou Karim Sammaan génn àddina. Sammaan bi mu fekkoon Madinatu Munawwara, ma ne la xutbu la woon ci jamono.
At moomu la génn àddina. Boobu kooku xutbaane bi mu yor fii boromam deewut du tuxoo ci moom dem ci keneen. Kon xanaa mooy ñaareelu xutbu bi Cheikh Tidiane doon, parce que mbootu samaan bi nga xam ne laa ilaaha illallaah moo ko tënkoon, ci la ñëwaate ci Cheikh Tidiane yi, ci lañ ko matalalee laazima. Ci la ñëwaate ci Cheikh Tidiane kon waaw, ci lañ ko matalalee laazima. Ci jamono yooyu nag ci la Cheikh Tidiane yi, dégg nga, foogu après moom waxoon na ne dafay dellu Faas ngir mu dëkki foofu, parce que Faas la tànnoon comme dëkkuwaayam. Mu ñëw Faas, wax nañ ne mu ngi dugg Faas ci weeru Muharram. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga yonent wax naa la ba muy génn Makka à l'âge de 53 ans mooy Ahmadou. Yonent ba muy àgg Madinatu Munawwara ci weeru Tamxarit la. Cheikh Tidiane ba mu ñëw Faas ci weeru Tamxarit la, radiyallahu anhu. Waaye après nag ci weeru Tamxarit, xaw ma ci même at bi la, xaw ma ci année prochaine bi, ci la ko Yàlla joxee nag maqaama xaatimatu wilaayatu muhammadiya. Ci lañ ko joxee xaatimatu wilaayatu muhammadiya. Xaatimatu wilaayatu muhammadiya mooy lan? Mooy ki nga xam ne moo nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo utu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi. Bu fekkoon ne yonent bi amel na nit ñi bor, képp ku dem ba gisatoo yonent bi, soo gisee xaatimatu wilaayatu Muhammad yi rek jàpp ci moom. Lépp lu yonent bi yoroon da nga koy fekk ci loxoom. Moo tax ci weeru muharram, ci tamxarit, ci 12 fan, maanaam 11 fan, bët set di 12 fan, maanaam ci guddi 12 fan, ci la Cheikh Tidiane yéeg xaatimatu wilaayatu Muhammad yi. Ci lañ waxee ne ci la woo taalibeem boobu Seydi Ali Harazim Barrada radiyallahu anhu, nga xam ne ñoo bokkoon nekk foofu ci Faas. Mu rëdd ñetti rëdd, ñu taxaw ci rëdd yi rek. Seydi Ali Harazim gis na ñoom ñu nga ca Arafa. Te Arafa benn montagne la bu nekk ca Makka. Mu ne foofu nag ci jabalu Arafa boobu, foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo. Foofu la gisee itam mboolem yonent yi ñu ñëw ci jotaay boobu noonu, mboolem xutbu yi itam, yaa ngi dégg, ñu ñëw, mboolem kibaaru sahaaba ñu ñëw. Loolu mooy bisu mu bàyyi jaayante, dégg nga, bi nga xamante ne gars yi jaayante woon nañ ko ak Cheikh Tidiane yi, waaye ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo présidé woon jotaay boobu. Bi loolu amee, mu gis, mu jekki-jekki ba yàgg rek mu gis leer, léppam nekk leer, kawam nekk leer, suufam nekk leer, kanamam, ginnaawam, lépp nekk leer. Mu jekki-jekki ba yàgg rek mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Yonent Yàlla Adama alayhi salaam ñëw jaayante ak moom, jël loxoom teg ci kaw loxo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mboolem yonent yi ñu ñëw, mu ne muy gis yonent yi, di leen gis, di leen gis ak seeni leer ak seen lépp, ñu ñëw di jaayanteeg, dégg nga, ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne ba yàgg mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Ginnaaw bi kibaaru saxaaba ñëwee, mu ne ñoom ñëpp ñu jël seeni loxo teg, mu ne loxo yonent bi féete ci seen suuf loxo, loxo yonent bi féetewaat seen kaw loxo. Ginnaaw moom bis ay loxoom féetee kaw loxo ñëpp, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne mu dégg yonent bi naan ko: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Moo tax ba léegi tariqa tijaaniya soo ko joxe aaya boobu da nga koy jàng, ki ngay jox tariqa tijaaniya nga door koo jox loxo, radiyallahu anhu, parce que bis boobu mooy nekkoon bisu mubayaa bi, bis boobu mooy bisu xaatimatu wilaayatu Muhammad bi nga xamante ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon ne woon na ko ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem rijaalul xayb yi ànd ak moom, yaa ngi dégg, loolu mooy xaatimatu wilaayatu Muhammad. Loolu nag ci kanamu taalibeem la woon, mooy Seydi Ali Harazim Barrada. Waaw, beneen bi après Seydi Ali Harazim mu ne ci la gis ñu ñëwaat Faas. Bi ñëwaatee Faas, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu toogaat weer bi ci topp. Xam nga ci weeru muharram la nekkoon, 12 muharram. Weer bi ci topp mooy weeru safar, muharram safara ci topp. Ci weeru safar, ci 18 safar nag, guddi 18 safar, 17 ba 7 18, ci guddi googu ci la jot maqaama kat mi la toog. Moo tax Ibnu Baba ne baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al aziz al muntaqa Maqaamihil maktuumi an kullil wara si wan nabii maa waraahu wara. Baada shahrin, ginnaaw weer wala yaalin ak ay guddi. Weer bi mooy 12 muharram. Kon muharram dese na 17 jours, 18, dégg nga, ak 18 jours yi nga xam ne am na ko ci safar. 17 plus 18 boo ko boolee muy 35. Kon loolu weer la ak juróom fan wala juróom benn fan. Kon Cheikh Tidiane ci weer ak juróom benn fan ci la yéeg maqaama xaatimatu wilaayatu muhammadiya, ci la yéeg maqaama katmiyatu itam, sorewul ci diggante. Maqaama xaatimatu wilaayatu muhammadiya daf koo doonee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalifa yonent bi la ci umma bi. Maqaama katmiyatu bi itam ci yonent bi la ko doonee, ci yonent bi la ko doonee. Waaye katmiyatu bi mooy dëgg-dëgg, wala mënuma ko kii sax parce que mu naree wax mooy dëgg-dëgg, mu ngi mel ni maa ngi wax lan mooy katmiyatu. Dañuy wax ne maktuumun an kullil wara, dañ ko nëbb àdduna bi yëpp. Waaw, dañ ko nëbb àdduna bi yëpp. Waaye man dama jàpp ne mooy cosaanal àddina bi, mooy cosaanal àddina bi, parce que ku dellu ci sa cosaan dootoo nekkati pour xamaat sa cosaan. Ku dellu ci sa cosaan, yow dootoo nekkati pour xamaat foofu. Moo tax bàyyi ne xaqiqatu sirrul kawni saani mukawwan. Dëgg-dëgg sirru kawnu gi mooy deuxième mukawwan, ñaareelu mukawwan bi. Awalu mukawwan nag yonent bi la, waaye saani mukawwan Cheikh Tidiane bi la, radiyallahu anhu. Ah, maqaama boobu xam-xam la, xam-xam boo xam ne kenn mënu koo bind, kenn mënu koo wax, kenn mënu koo junju. Déedéet. Moo tax bi mu ci egsee mu ngi wax moom Cheikh Tidiane: xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Mu ne Yàlla jagleel na ma xam-xam, xusistu jagleel nañ ma rek la wax, jagleel nañ ma bi ulumin ci xam-xam, bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, sama diggante ak diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci laa amee xam-xam yoo xam ne laa yaalamuhu malakun muqarrabun, malaaka bu jege Yàlla xamu ko, xamu boobu xam-xam.
Ndax xam-xam yooyu moom malaaka sax bu jege Yàlla.
Malaaka bu jege Yàlla sax xamu boobu xam-xam. Waaw.
Te ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko amee.
Dégg nga. Wala nabiyun mursalun, yonent bu Yàlla yónni itam xamu boobu xam-xam. Pourtant loolu tey am na ñoo xam boo leen ko waxee, dañuy garaawal wax ji. Loolu lu mustahil la, manta nekk. Te pourtant loolu nekk na ci alquran. Parce que Moussa yonent bi Yàlla la, waaye Yàlla jox na Xudar mi nga xam ne nekkuloon yonentu xam-xam boo xam ne Moussa amu ko woon. Te dañ ne ko demal ci Xudar mu xamal la xam-xam bi mu xam. Bi mu ñëwee ci Xudar lu mu wax? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Kon Xudar am na xam-xam boo xam ne Moussa amu ko woon. Kon bu ko Cheikh Tidiane waxee dellul ci diggante Xudar ak Moussa rek nga leerlu pour nga mën a kii bañ a wetti. Loolu itam la Yàlla jagleel Cheikh Tidiane. Waaye mu nekk xam-xam yoo xam ne du lu nit mën a tudd. Moom rek la Yàlla may loolu. Ak lu maqaama bi rëy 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 rëy, lu ñu nëbb la. Si wan na bii nag la wax, lu dul yonent bi, yonent bi rek moo ko xam.
Maanaam maqaam bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko xam.
Kese.
Ak moom Cheikh Tidiane.
Si wan na bii maa waraahu waraa, maqaama boobu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara nekkul ginnaawam. Dara nekkul ginnaawam. Kon loolu mooy maqaama katmiya. Bàyyi moo tax bàyyi ne maa ba'da rusulin wa sahbin misla marqaati, dégg nga, Cheikh Tidiane maxtuumul wilayaati. Dégg nga, gis nga Baye dafa utiliser làmmiñu adab. Waaw, dégg nga, parce que dafa wax ne maa ba'da rusulin wa sahbin, mu ne ginnaaw yonent yi ak sahaaba yi doo gis mukk misla marqaati, kii yéegee ni Cheikh Tidiane, kii yéegee ni ci Yàlla ni Cheikh Tidiane, doo ko gis. Doo gis mukk ku mel ni Cheikh Tidiane ni mu yéegee ci Yàlla, dégg nga, radiyallahu anhu. Xoolal diggante bi mu yéeg ak maqaama yi ni mu ko yéegee, ni mu gaawee ci diggante muharram, 12 muharram ak 18 safar, mu yéeg ci ñaari maqaama yoo xam ne kenn xamut seen dayo ci wilaaya. Maqaama benn bi permettre na ko mu ne kullu turuqi axazu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur. Xam nga wax naa la fi sànq ne jaar na ci tariqa xalwatiya, jaar na ci naqshbandi, Jaar na ci Nasiriya, jaar na ci Bikriya, jaar na ci Qadiriya, yi yëpp mu jaar ci. Ba noppi mu ëlbati ko ne tariqa yooyu yëpp ci man lañ jëlee seen tariqa yi.
Mu ne tarixa yi mu jot a jaar yëpp moom Cheikh Tidiane, tarixa yooyu noonu si moom lañ jëlee seen tarixa yi.
Ak yax si ak sax yim jaaru, kullu turuqi la wax, bawul benn tariqa, kullu turuqi axadu anni, mboolem tariqa yi ci man lañ jëlee seen tariqa yi. Min asri sahaba nag.
Loolu yéeme na de, Cheikh Tidiane boobu moom.
Min asri sahaba mooy lu ko commencé ci jamono sahaba yi nag, ilaa nafxi fi suuri, ba keroog Yàlla di wër bufta bi, ba keroog Yàlla di wër bufta bi, keroog may ba keroog àddina di tukki, ku am tariqa rek maa la ko jox. Waaw, loolu dafa yéeme, parce que ginnaaw Cheikh Tidiane am na ñu sos tariqa. Cheikh Tidiane ne ñooñu sax maa leen jox seen tariqa yi. Ki nga xamee ne foofu la nekkee xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que wali Yàlla yi, yonent bi moo leen doon jox seen tariqa yi. Yonent bi moo leen doon jox seen tariqa yi. Comme nag yonent bi moo leen doon jox seen tariqa yi, te moom Cheikh Tidiane moo toog ci fauteuil yonent bi, mu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax mu waxee làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Làmmiñ boobu làmmiñu yonentu la. Waaw, làmmiñu yonentu la, parce que moom jaar na ci tariqa yooyu. Kon naka la leen joxee seen tariqa yi? Fekk na tariqa ci zahir, fii la fekk tariqa yi. Donc nu mu leen joxee tariqa yi? Parce que moom dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan. Ñaari maqaama yooyu nag mu am mooy maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiyatu. Dégg nga, mooy maqaama yi nga xam ne beneen maqaama mënu koo génn.
Beneen maqaama tamit mënu koo kawe tamit.
Mënu koo kawe. Xanaa maqaama bi nga xam ne désigné woon na ko, waxoon na ne dina am góor boo xam ne dina feeñ ci yoon bi. Mu ne kooku moom du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Waaw, mu ngi ci Ifaadatu Ahmadiya. Gars yi di ko laaj góor googu ngay wax noonu moom kan la ak lan la, ñu sonal ko ci. Mu ne xam naa daal baayam ak yaayam waa Faas la ñuy doon. Dégg nga? Kon comme Cheikh Tidiane wax na ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira, kon kooku itam kat mu la. Waaw, kat mu la. Moo tax Baay radiyallahu anhu moo feeñoo feeñuwaayu kooku noonu Cheikh Tidiane doon wax. Léegi nag li ci problème mooy Cheikh Tidiane waxoon nañu ne baayam ak yaayam waa Faas lañ. Léegi waa Faas lañ fan? Waa Faas lañ watanan, ndax Faas lañu dëkk, wala waa Faas lañ nasaban, ndax foofu lañu askanoo, wala waa Faas lañ sanadan, ndax seen sanad ci Faas la. Te Faas sanad bi lan la? Mooy tariqa tijaaniya. Dinañ wax ne waa Faas lañ, waaye sanadan. Maalaaji Abdoulaye Faas la jëlee kii bi, tariqa bi. Ginnaaw ba nga xamee ne jëlee na ko fii ci muqaddamu Cheikh Omar Fouti, waaye Faas la amee ijaaza itlaq bi. Te Faas itam la toog di ñaan xalifaay Cheikh Tidiane ba bàyyi feeñu ko ci rawdu bi, boobu bàyyi ngi am 11 ans. 1911 ci rawdu Cheikh Tidiane bi la toog di ñaan xilaafa Cheikh Tidiane, bàyyi feeñu ko ci rawdu Cheikh Tidiane bi. Mu naan kii kan la Ibra, gisatu ko. Moo tax naar bi ñuy wax ne moom moo feeñal Baay, déedéet. Baay boobu Maalaaji Abdoulaye jiitu na xam ne Baay mooy la fi. Waaw, moo tax mu waxoon naar bi ne xam wax dafa yaakaar ne xam noppi xamul dara. Moom 1911 la gis Baay ne mooy xalifa Cheikh Tidiane ci rawdu Cheikh Tidiane yi, Baay ngi am 11 ans. Ci ginnaaw bi nag, à l'âge de 14 ans, ci la Abdoulaye Ould Hadj ñëw di gëstu ba gis Baay. Xamal Maalaaji Abdoulaye ne ko kii sa xalifa bii mooy doom, moom mooy sa doom bii mooy xalifa Cheikh Tidiane yi, mooy xalifa Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko te lenn dinaa la ko wax pour nga xam ne moom mooy xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xalifa Cheikh Tidiane. Mooy dinaa am soxla bu ma ko wax, waaye dinaa am beneen soxla bu ma nëbb, du ma ko wax, waaye moom dina ma ko tontu. Abdoulaye Ould Hadj mu ne bi mu yónni Baye ndox, Baye nga am 14 ans, kon xam nga ci zaahir Baye ndaw la. Mu ne ko dama may ma ndox, Baye may ko ndox ñëw. Bi mu ñëwee mu ne Baye, damaa bëgg nga garanti ma, ma dee ci tariqa tijaan yi. Su fekkee damay dee ci tariqa tijaan yi, mboolem bakkaatu tijaan yi gàddu naa ko. Abdoulaye Ould Hadj loolu la wax Baye. Baye na ko garanti naa la di nga dee ci tariqa tijaan yi.
Foofu lu sew ngi foofu. Lu sew li mooy kon nga xam ne nekk dee ci tarixa tijaane yombut. Am na ko jël tarixa tijaane waaye deewut ci. Mun na dem ba ci mujj dundam Yàlla sëlbu ko ba dootu bokk na ci tijaane. C'est très important. Yal na Yàlla rey ñu ci tarixa tijaane.
Amiin yaa rabbi.
Mu ne beneen bi bàyyi na ko, waaye yow yaa ngi fas ci sa xol bi pour delluwaat Màkka, waaye yow dootoo dellu Màkka, dootoo dem Màkka. Te mooy soxla bi mu dencoon te du ko wax bàyyi, bàyyi wax ko. Mu xool Maalaaji Ablaay, Maalaaji Ablaay xool mu noppi. Moo tax bàyyi mooy góor goo xam ne duñ ko xam àddina, duñ ko xam àllaaxira, mooy kat mu bi Cheikh Tidiane doon junj kon beneen. Radiyallahu anhu. Moo tax maam Abdou Niang ba mu koy woy dafa wax ne Abdul Ilahi Habibullahi Maktumu Saani. Abdul Ilahi Xalilullahi Habibullahi Maktumu Saani. Kii mooy jaamab Yàlla bi, kii mooy xaritu Yàlla bi, kii mooy soppib Yàlla bi, waaye kii mooy katmu saani bi. Deuxième katmu bi kii la, mooy Baay. Kon gis nga li ma doon wax ci Cheikh Tidiane, wax ne lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul maqaamam bi, waaye moom junj na beneen maqaama. Mooy lan? Mooy bi mu waxee ne al midfaul kabir yarmi min baidin. Loolu la Cheikh Tidiane waxoon. Mu ne arme bu mag bi, arme bu mag bi, xam nga char de combat arme la, am na yenn fusil itam arme la. Mu ne fu sori lay sànni. Char de combat bu déclenché fii balam, fu sori fa lay dal. Lu mu ci jublu, mu ne arme bi fu sori fa lay sànni. Bàyyi ba mu koy firi, Cheikhaane la ko firi. Mu ne al midfaul kabir yarmi min baidin, yaani fayduhu mukattam. Arme bu mag bi fu sori fa lay sànni. Mu ne lim ci jublu, li ci Cheikh Tidiane jublu woon mooy faydoom bu nëbbu bi, faydoom bu nëbbu bi. Te faydu boobu, borom faydu boobu la waxoon ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Radiyallahu anhu.
Mawlana Cheikh Ibrahim.
Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moo tax Cheikh Tidiane am na katmu, waaye dëgg-dëgg itam Baay itam am na katmu. Waaw. Waaw, mooy maktumu saani bi maam Abdou Niang woy noonu. Su ko defee ñu tënk.
Macha Allah, am na solo. Waaye tamit gis nañ ne ñu ngi koy feetoo kat mi kër Thierno Alassane Dème Médina. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, taalibe yi war nañ ko xam tamit. Mu nekk lu fa yàgg, nekk loo xamante tamit jaamu Yàlla la. Loolu loo ci rek sànni, nga xamante ni si lañuy jeexale suñu émission, ndax baax na tamit lancé pour mbokk taalibe yëpp ñu xam loolu.
Dëgg la.
Waaw, ñuy dem Médina tamit di ko feetu ji.
Dëgg la, dëgg la. Alhamdulilah. Ci feete boobu nga xam ne ñu ngi koy feete buntu kër Mawlaa Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu, nga xam ne da daan wax ne man jaamu jaamaatu Baay laa, wali bu kowe ci maqaam, Yàlla sédd cër ci pays Baay bi, ci buntu sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaw, ku doon wax ne anal garibu bayna ahlihi wa awlaadihi, man maay ku tumuraanke ki ci samay biiri njaboot ak samay biiri mbokk. Nit ñëw ba ci biiri mbokkam ak i njabootam ba tumuraanke, kooku loolu benn affaire la, radiyallahu anhu. Baay nag daf ko waxoon ne ko Yàlla dina la mës a dénk mbóot ci tarixa bii boo xamante ne, dégg nga, yow la ko Yàlla di dénk. Waaw, maanaam di nga am, di nga mës a doon ci tarixa bi mbóot mu rëy. Loolu ko Baay waxoon, di nga mës a doon ci tarixa bi mbóot mu rëy.
Loo xamante ni jagle la.
Jagle la. Mën naa wax ne Sénégal su fekkoon ne ñu ngi ko fi màggal, gisuma ko ku fi jiitu moom Thierno, Mawlaa Thierno Assane Dème ci màggal Katmiya. Parce que li indi màggal Katmiya, sama sëriñ Mawlaa Cheikh Mamadou Dramé nettali ma mu ne Thierno, tukulóor yi ñi nekkoon Kaolack, taalibe kii Cheikh Omar Foutiyou Tall, taalibe waa Medina Gounass yi, Thierno Mamadou Seydou, ak taalibe mboolem tukulóor yi rek, tijaan yi, chaque année dañ doon def benn jotaay. Waaye dañoo jëloon tànn Mawlaa Cheikh Alassane Dème mu nekk seen mag, seen njiit. Jotaay yooyu moo ko doon waxtaan. Mu ne benn bis nag mu waxtaanal leen, waxtaanal leen ba junj leen guddi Layla Katmiya. Ne leen bis boobu mu ngi nii di waaj ñu wax leen bis bi.
Ne leen képp ku xam ay fuyudaat rabbaani yi ci wàcc di nga ko màggal. Waaw, mu wax leen ko. Te booba gisuñ kenn ku koy màggal fii ci Sénégal, amul. Après nag ci la mag ñi am ñenn ci ñoom ci tukulóor yi ne ko ndax bis boobu xam nga ko? Mu wax leen ko, ñu ne ko bis boobu dañ koy bokk yow ñu feete ko. Loolu duñ ko ñàkk. Après foofu nag la màggal Layla Katmiya commencé. Ñu ngi ko daan defee ca quartier bu ñuy wax Làmbu Tukulóor. Après ginnaawam ci lañ ko indi Medina. Waaw, waaye Ceerno moom foofu la ko doon màggalee, moom mbokki tukulóoram yooyu noonu. Ba léegi mbokki tukulóor yooyu noonu dinañ ñëw ànd ak waa kër Ceerno Asan Dem kii ko foofu noonu Medina, radiyallahu anhu. Waaye lu mën a xew, la ko bàyyi waxoon jagle bu rëy boobu noonu ñëw na, parce que Katmiya dara féetu ko kaw ci tarixa Tijaani, te tey moom moo feeñal loolu. Képp ku koy màggal yaa ngi koy màggalee ci ronam, radiyallahu anhu. Yàlla doonuloo mbootu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Daan na wax ne maa ngi fees dell ak mbootu Cheikh Tidiane, bis dina ñëw képp koo xam ne fekkuma la nga nekk montagne, dinaa taw ci yow mbootu Cheikh Tidiane ba nga fees, radiyallahu anhu. Loolu yëpp mu ngi ko amee ci jagle sëriñam Cheikh Ibrahim, muy wali boo xam ne kenn xamul moom itam dayoom. Waaw, moom moo laa Thierno Assane Deme. Suñu waxee Thierno Assane Deme nag, ci ngay xamee tolluwaay ku mag ki te mooy Cheikh Ibrahim, parce que ku toll ni Thierno Assane Deme ak ay mbiram, wilaayaam, ay xaalaatam, ay maraatibam ci Yàlla, ñu ne la kii mooy sëriñam, Cheikh Ibrahim mooy sëriñam, war nga yéemu kon Cheikh Ibrahima mooy kan? Cheikh Ibrahima mooy kan? Waaw.
Bu la bëggee jàngal Cheikh Ibrahim rek, danaa la mooy sëriñ Thierno Assane.
Ok.
Mooy sëriñ Maay Ibra Fall.
Jërëjëf.
Tuddal la, tuddal la, jarul ñu tudd après Baye Niass.
Jërëjëf.
Jarul ñu koy tudd sax.
Déedéet, déedéet.
Bu la tuddalee ñooñu rek ñu toll rek.
Wallaahi.
Après yow di nga demal sa bopp.
Waaw, di nga demal sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, sëriñ bi lay tàggatoo loo xamante ni.
Di wax mbokk taalibe yëpp ñu daw dem Medina ci buntu kër Mawlaa Cheikh Assane Deme, dégg nga, ñu màggal foofu Layla Katmiya, guddi Cheikh Tidiane boobu noonu. Cëram la, ci buntam la ko Yàlla feeñalee. Ni ñu Yàlla feeñalee buntu juddu yonantu, bàyyi di ko màggal. Ku mus a màggal yonantu, màggal lekk nga ci am, màggal naa juddu yonantu. Bàyyi rek moo màggal juddu yonantu ne képp koo xam ne bokk nga ak ñun guddi gi, bokk nga ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi. Ku ko gis gis nga ko, ku ko gisul moom mu ngi lay gis. Gàmmu bàyyi rek la yonantu bi fanaan ba bët set. Yaa ngi dégg, Yàlla jagleel loolu bàyyi ci buntu yonantu sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy xalifa yonent bi. Waaye moom bàyyi mu mayaat Thierno Assane Deme cër boobu noonu moom itam ci buntu ci Cheikh Tidiane. Kon taalib baay yëpp, amul kii kër Thierno la, amul keneen, ñëpp nañ daw ñu dem buntu kër Thierno Assane Deme, parce que Yàlla moo ko feeñalal mbokk moom noonu ci buntam. Waaye mu ko amee nag ci madadu sëriñam moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Maa ngi ci woo ñëpp, maa ngi ci woo ñëpp, ñëpp nañ daw ñëw foofu noonu ci kanamu ay doomam, njabootam, jiital xalifa bi Seydi Mawlaa Seydi Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Habib, dégg nga, Mawlaa Cheikh Abdoul Baqi, dégg nga, ak mboolem seeni rakk, dégg nga. Ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi koy waxee ci làmmiñu suñu sëriñ Mawlaa Baye Ousmane Dieng, waaw, waaye ak sëriñam bi nga xam ne mooy Xadimu Hadratil Hasani, mooy Mawlaa Cheikh Mouhamad Dramé. Waaw, ñu ngi leen di jërëjëfal yéen waa Fayda Tidiane, dëgg Yàlla, ak yitte bi nga xamante ne yéen a ko def ci faydu bi, ak seen yëngatu ci faydu bi, ak seen taxawaay pour information mbiru faydu bi, pour mu gën di avancer, di évoluer. Yal na Yàlla fay yéen ci lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, ñu ngi doon am mbégte ak contentement doon dalal suñu sëriñ Baye Demba Sy fii ci Mbuur. Mu nekk tamit lu am solo, mu waxtaanal tamit waxtaan yu am solo. Gis nañ ni mu jàngatee mbir mi, waxtaanal Cheikh Tidiane ci nga xamante ni mooy day Katmiya ak lancement bi mu ci joxe, ñëpp nañ dem Medina ñu fekk jot foofu noonu. Mu nekk lu am solo, ñuy am mbégte ak contentement képp koo xamante ni rek moom ñuy topp ci nga xamante ni mooy Fayda Tidiane. Xam naa ci beneen jëmm, ci beneen numéro. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.